Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Ñu bëggoon a ñëw rek waxtaan ak yéen sur ce qui domine l'actualité sénégalaise. Li ci gën a fës mooy la deuxième inauguration du TER, train express régional, nga xamante ni cinéma rek la woon, ndax en réalité ñun sénégalais yi, ku ñu jiite, il ne nous respecte pas quoi. Man dama jàpp ne le président ne nous considère même pas comme des humains quoi, parce que dafay fo ak ñun. Il ne nous respecte pas parce que on peut pas inaugurer un TER deux fois. Te inauguration boobu yëpp, li ko waral mooy politique bu yàgg bi muy def, parce que Macky Sall, politique bi muy def, c'est dépassé quoi, c'est révolu. Mooy politique yu njëkk ya, ay naxaate, ay teg deal, ay complot. Loolu pour man, loolu dañ ko dépassé. Léegi nit ñi dañoo yeewu. Léegi politique bi xew mooy politique gu wax dëgg, politique gu sincérité, politique gu constance, politique gu honnêteté, politique gu droiture ak politique de développement. Fexe ba réew mi jëm kanam, développé ba pare nag nga teg ko ci yoon. Donc ñun TER war nañ ko am, parce que TER jomb ñu ñun dëkk yu ko am, voilà, ëppale wuñ ñu dara. Mais nag réew boo gis day am lu ñuy wax ay priorité. Donc les priorités sont ailleurs, noonu lañ ko mën a waxee sax ci jamono ji. Ñun on n'a pas besoin d'un TER ci jamono jii nii, parce que on a d'autres priorités. Yow Sénégal goo xamante ni tey y a une extrême pauvreté, am na ñoo xam ne tey au fin fond du pays boo fa demee, bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Y a des villages yoo xamante ni amul électrification, amul électricité. Y a des villages yoo xamante ni amul ndox. Pour ñu am ndox, c'est tout un problème, dañuy gas ay teen di naan, te du fépp lañ mën a gasee teen nga am ndox bi nga xamante ni moom nga war a am. Kon Sénégal ba tey eau potable am na fa problème. Tey am na ñoo xam ne am nañ problème pour am eau potable, mooy ndox mu sell mu nit mën a naan. Nga xamante ni tey loolu bépp réew boo xam ne réew bu baax la, loolu lu ndaw la, voilà, pour waa population bi mën ko am. Sénégal tey am na ay communes yu nekk ci biir Sénégal yoo xam ne amuñ sax poste de santé, même ci biir région yi nga xamante ni, bon, comme région de Kaolack wala région de Louga wala ay Matam wala région de Fatick, di nga fa gis tey des départements yoo xam ne du am tey poste de santé bu tax ñu naan poste de santé. Xam nga ne kon loolu priorité la, parce que feebar faju dara gën ko nekk priorité. Da ngay dem tey Sénégal ci ay ville yoo xamante ni soriwul laa la wax sax capitale bu Sénégal di Dakar, nga fekk fa ay abri provisoire, comme l'exemple de Kounoune Ngalap. À chaque fois dama koy répéter, ah, parce que la répétition est pédagogique. Tey boo demee Kounoune Ngalap, boo jëlee autoroute à péage bi ñëw ba tolloog centrale bu Kounoune bi, tey nga jël bretelle boobu wàcc mel ni kuy dem Kër Ndiaye Lo, boo ñëwee ba Kër Daouda Sarr nga jàdd, soo duggee daw tuuti, Kounoune am na, mooy village traditionnel bi, mais am na ay cité yu fa nekk, mais Ngalap ci kanam la. Bu la neexee sax mën nga ko jaaree ci marine française bi. Marine française boobu nga xam ne dañ koy gis boo nekkee ci kaw autoroute à péage bi. Ngalap boobu am na abri provisoire, te diggante Ngalap ak Palais mën nga kaa dox. Ci région de Dakar la bokk, bokk ci département bu Rufisque, jege Dakar lool, ak yeneen abri provisoire yoo xamante ni mu ngi ci biir Sénégal. Gars yi estimé ko ci 6000 abris provisoires. Léegi réew kan moo ko mën a jëmale kanam te nit ñi duñu am ndox mu sell muñ naan, te nit ñi duñu am électricité bu doy, te nit ñi duñu am ay écoles yu baax digne de ce nom, te nit ñi bu ñu feebaree duñ mën a faju? Xam nga sànq maa ngi doon wax ay poste de santé, mais am na ay régions yoo xam ne problème mu hôpital lañ am. Hôpital ba mën nañ ko tabax, mais hôpital du am plateau médical, du am ay médecins yu doy. Am na spécialistes yoo xam ne sax du fa am. Yenn spécialistes yi tey koo ci affecté dans les régions yi nekk Dakar, Dakar sax am na problème spécialiste, waaye yi nga xamante ni tey moo gën a fës ci Sénégal tey, comme ay cardiologue, parce que sénégalais ñu ngi am problème mu cardiaque, mais cardiologue bëriwul Sénégal, ak yeneen spécialité yoo xamante ni tey waa Dakar sax doyluñ ci, waxuma la ak région yi, parce que koo affecté ci région yi mu bañ, parce que région yi amul benn infrastructure, rawatina ak région yi sori yi. Moo tax sànq dama koy faral di wax, ma ne ay Tamba ak ay Kédougou, gars yi bu ñuy sanctionné nit sax fa lañ koy yóbbu.
Parce que defuñ fa dara, loolu moo tax ñu jàpp ne suñ la fa affecté, yow sanctionné nañ la quoi. Te loolu c'est une honte pour un président de la République. Ba pare ñoom ni ñu jàppee nguur mooy folklore, mooy seen yëfu bopp, jàpp ne lii ñoom ñoo ko moom. Démb tey boo gisee inauguration bi, yow tu sens nettement que ne Macky Sall jay nañ ko jayee jayee jay ah ba mu jàpp ne moom le pays lui appartient. Parce que inauguration bi maanaam dafa am yoo xam dafa ñaaw sax ci gisin. Goro bi ngay gis mooy ministre des transports, gis doom ji, gis soxna si, ñu ànd di inaugurer TER ba pare ànd ak seen ay géwél, jël réew mi daal def ko comme royaume. Dafa mel ni nous sommes en royaume ñun Sénégal, parce que dafa am benn président bu ñu am, mu am ñum àndal ñoo xam ne matuñ sax 1000 personnes, te Sénégal 17 millions d'habitants la. Te li ko votel moom foog naa àgg na 1 million et quelque, parce que soo amee 50 et quelques pour cent mooy ne foog naa 1 million de Sénégalais et poussière votel nañ la. Léegi fii ñi ko votel ak ñi nga xam ne voté luñ ko te nekk sénégalais am droit contre ko, ak ñi nga xam dañoo neutre, ñooñu ñëpp tey ils sont marginalisés. Parce que façon bu ñuy gouverner la mooy façon wu gouvernance u yaa ma neex, gouvernance u copinage par parloo. Boo faloo sa ay géwél ngay dem jëli ji ñu lay tagg di la waxal loo xamante ni sax du dëgg, parce que da ngaa nekk président rek moo tax ñu lay tagg. Parce que système bu ñuy gouverner la mooy ne booy nekkee président yow da ngay yore xaalis, mooy caisse noire boo xamante ni ñun suñu xaalis la, c'est l'argent du contribuable, suñu ay impôts, suñu ay taxes moom lañ lay jël jox la ko, te ñu ne kenn du ko contrôler, nga ciy def lu la neex. Ci ngay jël ay géwél di leen ci jox xaalis ñu lay tagg, ci géwél yi ko nangu. Am na ñoo xam ne ils sont dignes, ay géwél yu dignes lañ. Ci ngay jëlee ay ñoo xam ne gëmuñ dara, ay transhumants lañ, maanaam ñoom képp koo xamante ni nekk na président rek dañuy ñëw ànd ak yow, parce que dañoo jàpp ne ànd ak président moo ëpp jàmm. Parce que façon bii ñuy gouverner réew mi la mooy ne président bi soo àndee ak moom da ngay am jàmm, soo àndut ak moom yow dañ lay réprimer, dañuy acharné wu sa kaw, fexe ba tëj la kaso. Même boo àndut ak moom te noppi sax, yow am na yoo xamante ni sa ay droit la, yow doo ci jot parce que jege woo ko. Kon réew moomu dañ koy xaaj ñaar. Réew moomu nekkatul république. République mooy une chose publique, li ñëpp bokk. Mais façon bu ñuy gouverner ñun Sénégal, loolu askan wi daf ci am ñoo xamante ni ñoom ñoo ko nangu ñu leen di gouverner noonu, te loolu dafa war a jeex. Inégalité bi am Sénégal loolu dafa war a jeex, te ci côté yëpp la, côté politique bi, ci côté këru diine yi, ci côté célébrité yi, ci ay côté ay sant ak ay famille. Loolu rek laa la wax, dañ ci nit daf ciy jàpp ne moom moo gën nit ki. Ci côté ndomba tànk nit ki daf ciy jàpp ne moom moo gën nit ki. Que ça soit nga nekk ministre, nga nekk député, nga nekk directeur général, da ngay dem ba jàpp ne yow tey yow liggéeyaloo sax ni nit ñi. Te pourtant suñu la defee ministre wala ñu def la président, def la directeur général, yow tu as été élu wala tu as été nommé pour nga liggéeyal Sénégal yi ba pare respecter leen, jox leen cër. Mais loolu tey doo ko gis tey Sénégal. Te Macky Sall amoon na occasion pour réparer injustice yu amoon Sénégal yëpp, wala népotisme, wàllu impunité, loolu nga xam ne moom victime la ci sax, yooyu yëpp moom victime la ci tex. Te bi mu génnee ci Parti démocratique sénégalais loolu daf kaa xeex ba sonn. Léegi nag il continue de faire la même chose. Maa ngi dégg démb Khadim Samb di ko neexal naan ko yow li nga fi def kenn def ko, da ngaa war a sax toog def fi 20 ans. Te loolu naqariwu ko de, loolu daf ko neex. Kon xam nga ne kooku il n'est pas un républicain, il n'est pas un démocrate. Inauguration bi yëpp li ko waral tey mooy élection yi nga xam ne mu ngi waaj a ñëw, parce que mënul inaugurer benn mbir ñaari yoon. Loo xamante ni yow mise en circulation bi kayit gu koy mandargaal génnagul. Mais comme ay élection locale mu ngi ñëw, bële élection présidentielle moo doon ñëw, nga ne il faut que nga nax sénégalais yi, mooy politique bu yàgg bi moo doon wax ba pare am ay sénégalais yi ko nangu. Te boo jëlee TER bi tey da lay wóor ne TER ñun soxlawuñ ko ci jamono ji, am nañ yeneen priorité tey. Mais suñu parc automobile bi mais jaarul yoon, ñëpp xam nañ loolu. Ay car rapide la ñu am, ay njaga njaay ci jamono ji ñu nekk nii. Xam ngeen ne loolu jéggi na dayo. Xoolal cette place yi nga xamante ni nit ñi ci la ñuy dugg di dem ba ay Kaolack, di dem Tamba, di ci dem ay Ziguinchor, di ci voyage, di dem Matam, di dem Saint-Louis, ay longue distance. Te suñ tali yi lu Yàlla xam doy na, bëriwuñ ay autoroute, ay tali yu sew lañ am.
Tali yooyu nga xam ne boo ñëwee ci yenn réew yu développé yi mooy nekk route secondaire yi. Mais tali yi nga xamante ni dafay jaar ci agglomération yi, tali yooyu deux fois deux voies la war a nekk minimum. Tey jii Égypte da nga fay dem fekk côté bii nii nekk six voies, côté bële nekk six voies. Égypte gii rek. Maroc même chose. Réew tubaab bi dañ leen a jëlale. Loolu du question de comme ñoom ñoo ko war a am, question de volonté la. Ñun tey amul dara lu ñu manqué tey lu tax ñun ñu war a am loolu ba àgg sax ci TER. Te TER bés bu ñu ko waree indi Sénégal dafay fekk mu nekk loo xam dafay rentable. Mais nan la ñuy jëlee 1000 milliards, parce que ñoom 700 et quelques milliards lañ déclaré, 1000 milliards ñu def ko ci 55 kilomètres diggante Dakar ak Diamniadio. Ñan ñooy jógee ko Dakar di liggéey Diamniadio? Mooy ñi nga xamante ni ci administration bi lañ nekk, parce que foofu ay ministère moo fa nekk ak ay direction. Mais tey benn citoyen lambda bu dëkk ci village traditionnel bu Diamniadio bi, kooku mënul jël TER aller retour 3000 francs di dem Dakar tous les jours. C'est impossible, mënu ko. Kon lii amul njëriñ, mais wanewu la bëgg a wan Sénégalais yi ne def naa grande réalisation. Mais li gën a am solo nga def ko moo ëpp njëriñ. Ba ñuy àggee nag ci am TER, te bu ñu àggee ci am TER, na nga def benn TER boo xamante ni dina mën a jógee ko Dakar dem ba Tambacounda, wala mu jógee ko Dakar dem ba frontière ba ci Kidira, am nga xam ne dina mën a desservir ay Kébémer, ay Sagata, Louga, Saint-Louis, am boo xamante ni dina mën a jaar Thiès dem Diourbel dem Kaolack, désenclaver Ziguinchor, utal ko raay. Loolu moom mooy njëriñu TER ci Sénégal. Te am na benn waay bu ñuy wax Momar bu nekkoon, foog naa su ma juumul Momar Diagne la, su ma juumul benn sénégalais la boo xamante ni mu ngi nekkoon Alstom doon fa liggéey. Mais tegal na leen benn projet boo xamante ni 700 milliards la, TER boo xam ne day wër Sénégal, TER boo xam ne day wër Sénégal, mais faale wuñ ko parce que président bi bëggoon na suqali Alstom, parce que Alstom boobu dafa doon waaj a nekk faillite, faiblesse tax mu ñëw jël xaalis bu bëri boo xamante ni français yi ñoom ñoo ko lebal, mu ñëw dugalaat ko ci TER. Kon dafa mel ni kon waa France ñoom ñoo moom TER bi ci diggante Diamniadio ak Dakar. Ban sénégalais moo dëkk Thiaroye? Ban sénégalais moo dëkk Rufisque? Ban sénégalais moo dëkk Pikine boo xamante ni dafay xëy di liggéey biir Dakar, Colobane, wala mu jëm ville côté port, parce que gare bu Dakar bi soreewul ak port, wala foo mënti liggéeyee ci ville tey ngay xëy chaque jour di fay 1500. Même suñu waxee ne diggante Dakar ak Thiaroye sax 500 la, su ma juumut dégg naa loolu la ñu wax. Am na ñoo xam ne mënuñoo fay chaque jour aller retour 1000 francs parce que extrême pauvreté moo am Sénégal, rawatina ak banlieue bi. Ñu bëri tey ci secteur informel bi lañ nekk te seen loxo jotul seen ginnaaw. Car rapide dina fi nekk, Ndiaga Ndiaye nekk fi, nga war a xëy fay 150 dem Dakar, wala nga fay aller retour 300 di ko fa bàyyi di dem di fay 3000. Xam naa début bi nag comme sénégalais dafa dañ kumpa bëgg lu bees, te Macky Sall façon boobu la ñuy jiitee pour ñuy yéemu. Waaw, gis ngeen train yi nii mooy yi nekk France, yi daw France, te am na Algérie bu yàgg, am na Maroc bu yàgg, am na Éthiopie. Éthiopie am na ay tramway. Bu Algérie bi sax maa ngi dégg ñu ne lu ci gars yi fay tey jii ñun luñ fay lu presque triplé na ko. Maa ngi dégg ay gars yu bari tey doon ci def ay débat di ci waxtaan quoi par rapport ak coût bi nu mu chéré. Te waajooju noonu di ngeen ñuy wax Momar Diagne boobu noonu tam nekkoon Alstom sénégalais boobu, nee na benn TER bu nekk matul sax 2 milliards. Kon ñoom ay surfacturation lañ def, fen sénégalais yi, jël xaalis bi dugal ko foo xamante ni amul benn sénégalais bu mu amal njëriñ. TER amalul sénégalais yi njëriñ ci jamono jii ñu nekk, comme ni ñu ko waxee. Mais loolu yëpp mu ngi koy def parce que dafay puukare, xamut lan mooy priorité yi. Te Sénégal précarité bi fa nekk, jafe-jafe yi fa nekk, Macky Sall waroon na def leneen lu dul jël 1000 milliards di ko def ci TER. Ba pare ñi ànd ak moom nag di ko jay, di magnifier projet bi, Xam nga, jàpp na sax ñun loolu daf ñoo jomb, te pourtant ñun war nañoo mën a am lu ëpp TER bu ñu gëmee suñu bopp. Ñun lan lañ manqué tey ci lu war a tax réew développé laay laajte. Ñun kañ lenn moo ñu manqué mooy des dirigeants yu baax, yu jub, yu nangoo liggéey, wàññi folklore bi, yu sérieux, xam ne réew lañ jiite, réew dafa war a sérieux. Yow réew boo xamante ni am na jant, jant nga xam ne tubaab bi moom la ñuy wër, énergie renouvelable yi ngeen di gis yëpp, énergie solaire yi. Tey jii boo jëlee Sénégal dafa bëri ngelaw tey, énergie éolienne, ngelaw rek déjà loolu rek richesse la. Nga ñëw ci jant bi, ay panneaux solaires. Tey jii xaalis bi mu def ci TER bi tey bu ci defoon centrale solaire tey ca Tamba wala ca Kédougou, est-ce que Sénégal dina amati problème mu courant? Ba loolu benn exemple la rek bu ndaw mooy wax. Ba pare investir ci ndox mi, capitalu Sénégal bi tey seen ndox xam nga fan lay jógee? Kër Momar Sarr, Lac de Guiers. Lan moo tax mënuñoo jéem a investir ci nu ñuy fexe ba désaliniser l'eau de la mer, ndoxu géej gi? Dégg naa Ablaye Wade amoon na projet boobu noonu, wala xool yeneen alternative, yeneen pexe yoo xamante ni Dakar dina mën a am ndox mu doy, eau potable tamit tekki. Mais Dakar mooy capitalu Sénégal te amul ndox. Nan la ñuy fexee tey ba tabax ay université tey ci région yu bëri tey, surtout région yu sori yi, ay Kolda, ay Tamba. Waa Tamba sax maa leen dégg ñuy réclamer seen université, ñoom Zara bu Ousmane Sonko. Tey jii Tamba bu amee université, waa Bakel jarul ñuy ñëw ba Dakar di jàng si. Kaolack ñu ngi koy tabax, foog naa pareegul, université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass. Loolu baax na, c'est très bien. Mais gis nga investissement yooyu noonu tey mooy yi gën a am solo tey. Léegi nag bés bu ñu demee ba àgg ci TER nag, ñu def TER, parce que mooy li may wax sànq, njiiri jub moo ñu jafe, mais Sénégal lépp a nga fa tey loo xamante ni war nañoo mën a jëndal sax suñu bopp TER, jëndal suñu bopp TGV, ay métro, te kenn duñu ko lebal ku dul ñun ñoo koy fayal suñu bopp ci suñu ay ressources minières, parce que pétrole baa ngi feeñ, ñu ngi koy waaj a exploiter, gaz bi mu ngi feeñ. Mais tey gaz beeg pétrole bi, exploration bi rek lekk gum nañ ci 6 000 milliards ci ay deal. Fer de Falémé, affaire ArcelorMittal, xoolal scandale yooyu nu mu rëy te exploité guñ dara. Léegi yow koo xamante ni exploité goo di def ay scandale, boo exploité kon fan lañ jëm ñun? Léegi nag bu ñu amee ñoo xamante ni ñu jub lañ, li Sénégal moom ñu def ko ci Sénégal, mais Sénégal dara jomb ko, war na mën a mel ni réewu tubaab bi. Kédougou orang fa, mais dëkk bu pauvre la. Ñi gën a jël gaal tey ci Sénégal di dee ci géej gi, région yooyu la ñuy jógee, ay Kédougou, ay Tamba, parce que dañ leen appauvrir. Te pourtant ay régions yu riche la, ñoom seen richesse sax ñoom jëriñoo wuñ ko. Tey jii boo demee Kédougou tey da ngay gis ñoo xamante ni dañuy def exploitation clandestine, di gas pour ut or, di ko lay ak yooyu. Da ngay gis ay bijoutiers yu jógee Dakar, xam nga lan lañ leen di indil? Ay ceeb. Ceeb lañ leen di indil, di leen ko jox ak ay suukar rek, ay café ak ay meew pour ñu wecc leen ko or. Maanaam denrée de première nécessité lañ fay indi, parce que loolu moo fa jafe. Ils ne mangent pas à leur faim. Te xoolal foofu nu mu riche, nga dem ay Falémé, or fala fer bi nekk. Fer boobu tey buñ ko exploité tey mën nañ see def lu ne. Am phosphate, phosphate am nañ ko bu yàgg. Or bi may wax Kédougou am nañ ko bu yàgg, mais or bi ban sénégalais moo mën a génn ne la or bi ñun lii lañ ciy am? Mas ngeen a gis benn ministre des mines bu génn expliquer sénégalais yi ci or bi ñuy am Kédougou, bi ñuy exploité? Ñun daal dégg nañ ne ñu ngi exploité or Kédougou rek, mais ñun xamuñ fan lañ koy def, fan xaalis boobu kenn xamul fan lay dem. Te pourtant population yi waroon nañoo mën a am information ci seen ay ressources minières. Zircon bi ñuy exploité Diogo, yéen ban information ngeen ci am? Man de xaw ma ci dara, xaw ma ci dara. Te pourtant ñun ñooy troisième producteur zircon ci àdduna bi après Australie ak Afrique du Sud. Phosphate kañ lañ ko commencé exploité? Yàgg na. Ba bu Matam bi ni muy feeñee, ñu ngi doon exploité phosphate bu Taïba bi. Man damay toog nii rek gis autorail bi romb rek transporter phosphate di yóbbu port.
Lan lañ ci am? Lan lañ ci réaliser? Te ñu ngi continuer toujours di ñuy lebal, di ñuy lebal, di ñuy lebal, ba TER bi sax dañu kaa lebal. Mais loolu ça n'a pas de sens. Il faut qu'on soit sérieux. Gis nga, réew du ay folklore, ay caaxaan, ay xumbaay, ay mumbaay, ay wanewu, ay ngand ngand lu loolu moo jiite réew. Ku la wax ne li nga fi def kenn defu ko fi, doo moromu gars yi. Wallahi Macky Sall xam nga ne daf lay nax. Gis nga ji la koy wax ñëpp tey, boo wàccoon tey dañ lay jàmbu, soo amoon problème ñu jàmbu la. Mais mois de mars bi passé, mais gisoo woon kenn, da nga wéetoon. Président Macky Sall, ñëpp a daw abandonné la parce que dañoo foogoon sa nguur gi dafay daanu. Am ñoo xam ne sax dem nañ di commencer di négocier ak Ousmane Sonko parce que foogoon nañ ne Ousmane Sonko day renverser pouvoir bi, parce que xam nañ ne moment boobu yore na doole joo xamante ni bu waxoon ne dem leen déloger Macky Sall ci palais ba, ñu dem déloger ko. Mais nag moom c'est un républicain, mu ne non non, ñun bëgguñ loolu, on n'a pas besoin de ça. Ñun dañoo bëgg a am ay élection yoo xamante ni yu jaar yoon lay nekk, pas ay coup d'état, parce que loolu bu amoon coup d'état militaire, coup d'état lay nekk, armée bi mën na récupérer pouvoir bi, te loolu ñaanuñ ko Yàlla ci Sénégal. Afrique de l'Ouest ba mu daj, Sénégal ak Cap-Vert rek ñoo fa masul am coup d'état. Kon xam ngeen ne kooku malgré saaga yu ñu koy saaga, xas yu ñu koy xas, yàq gi ñuy yàq deram, def ko noonu, kooku kenn gënu ko nekk républicain, kenn gënu ko nekk nitu jàmm. Ba ci affaire TER bi rek tey ñu ngi ko ci commencé di génneel ay vidéo, jël vidéo bi découper ko, monter ko, di ci fen fen yoo xamante ni juste rek pour mu am défaite. Ñoom toujours seen problème mooy la défaite de Ousmane Sonko. Ñoom loolu rek lañ bëgg, gàcce Ousmane Sonko. Waaye président Ousmane Sonko, li ma lay wax mooy xam naa ne muñkat nga. Inna Allaha maa sabirin, inna Allaha maa sabirin. Yàlla muñkat yi la àndal, kon neel muñ rek. Te gis nga àdduna bi mu sosoo ba léegi, képp ku baax dañ laa bañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkk ba mu dëkk sax di Màkka, juddoo fa, dañ ko faa génnee ndax baax, te kenn gënu kaa baax, parce que moom moo ñu gën ñun ñëpp, ñun jullit ñi ko gëm. Kon léegi nee nañ Ousmane Sonko dafa waxoon ne TER bi bu dawee moom santul Sonko, santatul Sonko. Ba yenn journalistes yi sax ñoom sukkandiku ci affaire montage nii rek yu wax na ci internet bi di relayer loolu noonu quoi. Mooy Moustapha Diop ak Issa bi booyam boobu nekk Walfadjri. Bon, ñooñu ils sont de bonne foi sax, mais xañ nañ njuumte la rek, parce que maa ngi dégg son yi bu di leen corriger. Mais président Ousmane Sonko, encore une fois, il a été précis. Daf ne mooy moment bi Macky Sall di essayer TER bi di dem, daf ne 2019 bi TER bi bu ci dawee man santatuma Sonko. Léegi nag ñu bàyyi ba TER bi daw en 2021, ñu dem dindi fu mu waxee 2019 bi ne TER bi bu dawee man santatuma Sonko quoi. Xoolal manipulation yooyu noonu ak intoxication yooyu, loolu yëpp pour bëgg a gàccaal nit ki, parce que nit ki nit ñi bëgg nañ ko, gëm nañ ko, am nañ ci moom yaakaar. Ngeen ne kii daal chaque jour dinañ ko jéem a toroxal, dinañ ko jéem a fenloo, dinañ jéem a yàq deram, dinañ ko saaga. Pour lan? Lan moo ko fi jar? Est-ce que ñun politique dañ see war a nekk ay noon? Jaru ko. Kenn ku nekk am nga droit na man réew mi laa soxla. Waaye tey ñoom def nañ seen benn clan du dugal ci ay nit ñu bëri nag. Am na sax ñuy génn di wax naan waaw, waru leen a nekk fanatique ci ay politiciens, di gëmloo nit ñi ne ñoom la ñu war a gëm, parce que nee nañ ñoom ay sëriñ lañ quoi. Léegi Sénégal xale yi waruñoo gëm politicien, mais sëriñ lañ war a gëm. Est-ce que yow boo nekkee sëriñ, yow yaa war a mën a ëpp njëriñ politicien bi? Àdduna bi foo dem rek am na ku baax, am na ku bon. Secteur boo dem di nga fa fekk ñu baax ak ñu bon. Politiciens yi am na ñu baax, am na ñu bon. Sëriñ si am na ñu baax, am na ñu bon. Et puis lan mooy sëriñ? Sëriñ mooy ku jàng ba pare di jàngale. Xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, loolu yonent bi wax. Mais di toog muy dox di encaisser, gis nit ki am code, xale yi bëgg ko, bu wootee ne ñëw leen joxe 500 ñu joxe, bu ne dem leen bàyyi ñu dem bàyyi, nga ne non, loolu yow rek yaa ko war a am quoi. Lu tax moom mérité wu ko quoi, parce que du nit. Te pourtant luy nekk ci sëriñ moom mu ngi ci moom, parce que jàng na alxuraan, mokkal na ko, am na aaya yu bëri yoo xam ne mën na ko wax firi ko, am xadis yoo xam ne mën na ko wax firi ko. Mais du koy def sax parce que xam na ne réew bi muy jiite du pays islamique. Am na ay chrétiens yu fa nekk, am na ay animistes yu fa nekk. Moo tax buy wax des fois da koy jël rek wax ko ci olof noonu, mais yow boo ko dégloo da ngay xam ne kii li mu wax aaya alxuraan la, mais dafay am ñu muy bañ a vexé, parce que booy laaj réew am na yoo xam da nga koy soxla, da nga koy éviter. Booy jiite réew tamit dafa am yoo xam da nga koy éviter, parce que laïcité ngay jiite, tu diriges un pays laïque. Léegi nag def nañ seen benn clan ne daal ñoom Macky Sall daal moo fi gën, moo fi war a nekk. Ba ci bi ñuy inauguré TER bi rek yaa ngi gis Ku nekk ngi wax waaw président jërëjëf, li ngi fi def kenn def ko. Ba maa ngi leen di wax Khadim Samb sànq nee na kooku war na mën a am 20, mën na fee def 20 ans. Lu tax mu fiy def 20 ans? Moom mooy kan? Est-ce que il est indispensable? Est-ce que moo dàq jàng Sénégal? Est-ce que moo dàq liggéey Sénégal? Est-ce que moo gën yeneen sénégalais yi soxla réew mi te constitution bi ne ku def ñaari mandat nga dem sa yoon? Ñooñu toog am programme ci seen réew di xaar pour mu dem, ñoom ñu laaj baatu askan wi pour ñooñu fal leen ñu def mieux que moom. Waaye non, parce que comme moo nekk président, ñu bëri moom la ñuy àndal, muy tubb xaalis di leen jox, di leen jox ay privilèges, ay avantages. Man mii di wax di ko contre nii tey, man su ma demoon di lijjanti dara bañ xàmmee ma ci administration, dañ ma koy xañ même bu nekkee sama droit, parce que ànduma ak moom. Loolu laa leen di wax ne leen système gouvernance bi kon baaxul. Ba pare liberté d'expression amul. Kon démocratie bu ñuy wax, est-ce que dëgg la? Du dëgg. Liberté d'expression amul. Liberté d'expression bu amoon dëgg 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 Sénégal, war nga mën a nekk ak Macky Sall mu def dara nga ne ànduma ci, wax ko. Mais tey Macky Sall ku nekk ak moom mu def dara nga ne ànduma ci, tey nga dee. TER bii ñu ànd ak moom ñëpp, kenn ñemewu ca, kenn ñemewu kaa dingat. Te pourtant xam nañ ne c'est pas rentable de, xam nañ lu ci nekk yëpp, xam nañ xaalis bu ñu ci yàq yëpp, mais kenn ñemewu ko. Ban journaliste RTS nga ñemee gis tey, comme démb bu ñu doon def seen plateau boobu, Aminata Dramé ak ñoom Omar Diaw ak ñooñ ak ñoom Mama Niang, ban journaliste si journaliste yooyu kan moo ci ñemee toog rek critiquer TER bi comme man nu ma amee liberté di ko critiquer ak keneen ku nekk ci opposition bi wala société civile wala activiste dam toog ci benn télé bu dul RTS? RTS moom xalaatuñu invité sax kuy critiquer Macky Sall di critiquer, kenn ñemewu ko ci. Ku ko ci def tey nga dee. Kon ñun ñoo leen ëpp liberté ñun, parce que ñun ànduñu ak moom. Kon xam nga ne réew boobu démocratie bi des na. Réew boo xamante ni yow nit ki bu jiitee réew bi tey, yow boo nekkee dans l'administration, boo waxee sa xalaat sax mën nañ la dàq, comme lu dal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nga xam ne dafa toog di wax xalaatam, di opposé wu, di redresser Macky Sall ci benn entreprise bu amee woon, ñu dàq ko arbitrairement ci koo xamante ni dafa jàng bi mu waree jàng, dem def concours ENA, mérité ko lool, gën nekk inspecteur des impôts et domaines, parce que ànd ak man dàq naa la. Léegi am yeneen inspecteur des impôts et domaines yoo xam ne ñu ngi ànd ak moom di politique, Mame Boye Diao, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Mamour Diallo, ñooñu ñëpp kenn defu leen dara, ak ay magistrat, Cheikh Issa Sall ak Omar Ben Khattab, ñooñu ñëpp c'est des magistrats, ñu ngi ànd ak moom di politique, defu leen dara parce que ñoom la àndal. Kon façon gouvernance bi il faut que mu jeex Sénégal, il faut que rupture am Sénégal. Te lii xeex bu métti la laaj, di wax suba ngoon guddeeg bëccëg, mu jaral ñu lu nekk, parce que dañoo mënta nekk ci benn réew bu ñu ne démocratie la, république la, ba pare ñu koy jiitee ci façon boo xam ne comme genre monarchie la. Pour lan? Loolu dafa war a jeex ci réew ma. Fu mu nekk ni kuy wax rek di critiquer Macky Sall rek, yow def nañ la noonu. Rawatina nag boo ànd ak Ousmane Sonko. Ànd ak Ousmane Sonko moom léegi dafa mel ni délit la au Sénégal quoi, maanaam personne n'a le droit d'être avec Ousmane Sonko quoi. Ousmane Sonko daal mooy ku bon kii, moom lañ marginalisé te amul dara luñ koy reproché de. Mais ki nga xam ne moom lañ dénk réew mi, jox ko pouvoir, jox ko caisse noire, jox ko avion, jox ko palais, jox ko moyens yëpp, ne ko liggéeyal Sénégal, muy caaxaanee Sénégal, kooku moom la ñuy tàgg naan ko yaa fi man, doo moromu gars yi. Ndax lan? Ndax intérêt, ndax poste. Ba pare muy jayeexu, fàtte ne Ablaye Wade jàmb nañ ko ay nit, fàtte ne am na ñu nekkoon ci Abdou Diouf tey jàmb nañ ko parce que yoratuñ nguur. Mais Ablaye Wade ministre yu mu amee woon ñëpp tey ñu ci ëpp ñu ngi siégé ci conseil des ministres. Am na ñoo xamante ni Macky Sall def na leen ay PCA, ñii mu def leen ay directeur, comme Modou Diagne Fada maa nga Sonacos na mukk noppi. Souleymane Ndéné Ndiaye PCA Sénégal Air Sénégal. Samuel Sarr gis nga ko ma nga fële Sarr di def ay diilam rek. Gis nga scandale bi am Sarr, 200 milliards ci marché gré à gré, def ci lu leen neex. Sénégalais yi toog di xiif, pauvre, di am problème mu lekk ak problème mu naan, di am problème mu liggéey, ñuy séddoo xaalis. Xoolal LONASE li fa xew ak lu xew poste ak lu xew trésor, ay détournement de deniers publics, ay milliards et milliards et milliards. Moo tax bu koy nit ñi di jay naan ko doo moroomu gars yi, li nga fi def kenn def ko, te ñi koy jay ñooñu ñëpp tey nee naa leen bi mu amee problème mois de mars, ñooñu ñëpp dañoo daw, gisul kenn, parce que il a failli perdre le pouvoir, dafa tiitoon.
Léegi bi mu demee ba jekkuwaat, les mêmes personnes, les mêmes têtes ñoo ñëwaat di ko jayaat. Gis nga, nit waroon nangu ku lay jay, di la waxal lu nekkul ci yow, di la taggal sa ay maam, te yow sa maam yooyu noonu, yow bi ngay ñàkk dañ leen doon saaga. Démb bi nga ñàkkee amoo dara, dañ la doon saaga naan la jaam nga, doo tuus, tekki woo dara, yore nga nguur. Tey ñoom ñëpp ñu ñëw créer raxas la ba nga set. Ah, ay Sàll ngaari lam tooro, sa maam nii, sa baay jàpp jabar ja, waaw fay biram benn Waagaan, xamoon nañ ne lii doo ko ñàkk am, yow da ngaa nangam, da ngaa lii, di mbumbaay, di tëgg ko wéy, di caaxaan. Tant que ñu ngi ci nguur gi rek, ñoom jàpp nañ ne dañ ko war di tagg rek, di ko war a di ko jaay rek, naan ko doo moromu gaay yi, li nga fi def kenn def ko. Te loolu lañ doon wax Ablaye Wade. Ah, ñi ànd ak moom tey, ay ñoom Omar Sarr ak ñoom maître Amadou Sall, ñoom Babacar Gaye, ah, mais tous les transhumants laa wax, loolu la même chose dañ doon wax Abdoulaye Wade. Am na ñoo xam ne sax ñoom ñoo ko xeex tey, ñoo xeex Macky Sall ba mu jógee fa, tey ñoo ñëwaat entouré waat ko di ko jaay. Façon gouvernance boobu, ay gouvernance u mbumbaay ak xumbaay, ah, ay gouvernance u aakimoo nguur gi foog ne yaa ko moom, ah, ay gouvernance dem ut sa ay géwél ñu lay tagg mel ni ñun ci royaume lañ nekk. Loolu moo war a xewi. Ñun soxlawuñ président bu mel noonu. Ñun dañoo soxla un président de tous les Sénégalais buy tëddee njaaxaan naay, yemale Sénégalais yëpp, def leen benn. Amul ci man nga far, boo defee dara dama lay protéger. Amul faroo ci man dama lay rëbb pour jéem la tëj ci kaso bi. Non, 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 non. Sénégal loolu du ko defar. Buñ bëggee Sénégal jag, il faut ñu ñeme waxante dëgg. Kuñ dénk réew mi, nga xam ne réew mi moomoo ko, dañ la kaa dénk, nga def sa ñaari mandat, dem sa yoon, liggéeyal Sénégalais yëpp, yemale Sénégalais yëpp, ñu ànd ak yow ak ñu àndut ak yow. Fi priorité yi nekk nga ko fay def. Mais Sénégal tey, Sénégalais yi ni ñu sonnee, ñu leen di indil ay TR, ay luxe pour lan? Am na ñu bëri dinañ dañ kumpa nag, dem di si jéem a dugg, foog ne da leen a jomb, fekk TR du dara, benn train la rek bu moderne rek, comme oto yu amoon bu njëkk ba, ay 404, xam nga moo doon am. Léegi xam nga affaire yi évolué na, dem ba ay V8 di am, ay Range Rover nga xam ne automatique lay nekk, am tableau de bord boo xam ne écran lay nekk. TR noonu la mel rek, train yi la rek, train la rek ñu amélioré ko. Mooy train yi doon daw, ñu doon xam bu matt matt di ko dawal, ñu dem ba mu yàgg après ñu amélioré ko, carburant di ko dawal, ñu dem ba mu yàgg après courant di ko dawal. Loolu amélioration la rek, comme oto yi ni muy demee ak téléphone yi ni muy demee. Téléphone Android amutoon bu njëkk ba, iPhone amutoon, téléphone yi fixe lañ commencé, ñu dem ba mu yàgg indil ñu ay téléphone yu ndaw simple yi, ñu dem ba mu yàgg ñu indil ñu Android, ngay wax ak nit ki di ko gis jàkkaar ak moom, di envoyer ay message vocal WhatsApp. Amélioration la rek, mais du dara, c'est un train comme les autres trains, mais dañ ko moderniser moo tax. Mais nag wax dëgg Yàlla, ñun bu ñu demee bay am TR, waroon na mën a am njëriñ, waroon na mën a rentable. Waaye TR diggante Diamniadio ak Dakar amul benn njëriñ. Te côté boobu, côté yi muy desservir yëpp, foofu banlieue bi la, ñi fa dëkk xam nañ ne pauvreté bi dafa extrême foofu noonu. Yow sénégalais boo xamante ni day fayeeku Sénégal SMIC bi, est-ce que du 50 et quelques mille? SMIC bi 50 et quelques mille la, matul sax 100 euros, wala su matee 100 euros ci lay yem, 60 000. Léegi kan mooy dem di liggéey ji di fayeeku SMIC, naan yow da ngay jël trait TR bi di ci fay 3000 aller retour chaque jour? Soo si génnee samedi ak dimanche yi, mu nekk 60 000 weer bi yëpp. Nga war a fay courant, war a fay ndox, su fekkee amoo kër nga war a louer, boo feebaree yaay faj sa bopp, jëndal sa bopp ordonnance, say doom di dem école di jàng, nga war leen entretenir ak sa bopp yow. Loolu ku am salaire 300 000 sax daf ko man. Te Sénégal salaire 200 000 lu rëy la fa, nañ waxante dëgg. Sénégal ñi fa am xaalis ñu bëri, ñu nekk ci nguur gi, ñu ci bëri yemuñ seen salaire, dañuy sàcc xaalis sénégalais yi, moo tax ñuy mën a dund yenn dund yi. Te ñooñu soxlawuñ dugg ci TR parce que am nañ seen oto, ñu jaar ci autoroute à péage dem liggéey Diamniadio. Ba pare ñu bëgg a gëmloo sénégalais yi ne 115 000 passagers ñoom ñoo fiy jaar par jour. Loolu c'est faux, mënta nekk. 115 000 personnes nan la ñuy duggee ci TR boobu noonu ak pauvreté bu nekk Sénégal di fay 1500? Loolu c'est impossible, mënul nekk. Am na ñoo xam ne nee naa leen dinañ dem dañ ko kumpa, 2 fan ñett lañ siy dugg juste rek pour ne dugg naa ci TER bi, photo wu fa, def ay selfie, surtout xale jigéen yeeg yenn xale góor yi bëgg àdduna yi. Mais après jeex na. Xanaa occasion lañ ciy duggati, mooy yaa fi sës. Buñ toogee ba mu yàgg namm ko ne xaaral ma dem jël TER bi parce que xëy na mooy gën a gaaw ak yooyu noonu. Te am na sax ñuy wax ne TER bi daf koy inauguré waat nii rek pour jéem a nax nit ñi, mais dawagul parce que lu koy certifié jotaguñ ko, kayit bu koy certifié pour war ko mettre en circulation, mise en circulation bi, loolu jotaguñ ci. Kon xam nga ne ñii dañuy fowe, dañuy caaxaane. Il faut qu'on soit sérieux. Te lii dañ ko war a xeex mu jógee fi. Bés bu fi Macky Sall jógee, beneen président bu fiy ñëw na respecté Sénégalais yi, xam lan mooy priorité, xam lan mooy charge président de la République, xam lan mooy réew nuñ koy jiitee, xam priorité yi fan la nekk. Parce que loolu moo tax ñu lay fal. Da ngay am équipe technique boo xam ne ñoom ñoo lay conseiller, ay conseil technique nan la ci wàllu transport, ci wàllu agriculture, ci wàllu sport, ci wàllu économie, ci lépp, sur tous les plans. Fépp foo war a investir na nekk loo xamante ni lu rentable lay nekk, day rentabilité, amal njëriñ sénégalais yi. Ba pare ñu jéem a dox ci décentralisation. Mais tout est concentré à Dakar, jël lépp teg ko Dakar. Pour lan? Dakar rek du Sénégal. Loolu moo waral nag exode rural bi, parce que dañoo abandonné région yi, dara amu fa, investiruñ fa, defuñ fa dara. Mais gars yi xam ne Dakar moo tax ne ñoom ñëpp ñu ñëw bàbbeeku Dakar, mu ñëw gën a bonati nag. Te Dakar li koy désengorger fu mu nekk nii, war nañ see liggéey. Te waa ji amoon na temps pour def loolu, mais 9 ans yi mu fi def bay waaj a àgg 10 ans yëpp, xumbaay, mbumbaay, rumbaay, bàkku, wanewu, ñu lay tagg, ngay gonfler di ngand ngandaloo. Loolu du njiitu réew. Njiitu réew liggéey la. Affaire bi du royaume, doo buur booy toog ci ay canapé ñu lay tagg ngay xoqaliku, sa maam nangam, sa baay nangam, ah li nga fi def kenn def ko, doo moromu gaay. Te xam nga ne dañ lay nax. Ku la wax ne li nga fi def kenn def ko fi, da lay nax. Président Macky Sall, les priorités sont ailleurs. Voilà, donc lii lañ amoon daal lu ñu doon live tey. Di leen ñaan ngeen partager ko bu baax a baax. Sénégal jëm kanam, le combat continue. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.